Ba tey ci 28eelu xadis ak 8, an Jabirin an annabiyi alayhi salatu wassalaam annahu qaala: ida kaana axiru laylatin min ramadan bakat alsamawatu wal ardu walmalaikatu musibatan li ummati Muhammadin alayhi salatu wassalaam. Qiila: ya rasul Allah, ayu musibatin hiya? Qaala: dhahabu ramadan, fa inna addacawaati fihi mustajaaba, walsadaqaati maqbula, walxasanaati mudaacafa, walcadaaba madfuuca. Jaabir nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bés bi mujj ci weeru koor, guddi googu bu dikkee, asamaan yi juróom-ñaar yëpp ay jooyoo, suuf juróom-ñaar yëpp ay jooyoo, malaayika yi yëpp ay jooyoo ngir ak musiba bi nga xamante ni moo nar dal xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni ko: yaa rasulallahi, musiba boobu ban musiba la? Mu ni daal demub weeru koor, ndax fa inna daawaati fihi mustajaaba, ñaan yanu daan nangu yëpp day demaale, sarax yin daan nangu yëpp day demaale, jëf yu baax yan daan double di ko fulandi yëpp day demaale, mbugal yan daan jañ yëpp day demaale. Ku ko defee xeet bi des nekk ci musiba. Ba tey guddi googu di guddi 28 fan, sopp nañu ku ci julli ñeenti rakaa, rakaa bu nekk fatiha benn yoon, wattiini wa zaytuuni juróomi yoon, qul huwa allahu ahad juróomi yoon, qul ya ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon. Su paree ci jullem googu mu jéggalu Yàlla 70 yoon, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon. Yàlla dina ko jéggal mboolem bàkkaaram yu mu jot a def ak yu mu jotagul def.